Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm wala dalal leen ak jàmm. Le 4 février nag moo waral jotaay bii nii. Donc ñuy waaj benn final bu mag a mag, muy compétition boobu ñuy wax Baol Street Cypher, te Baol Entertainment organisé ko. Bii nag moom mooy la troisième édition. Ñu am ay six finalistes. Boobu ba léegi nag ñu ngi seeti finalistes yi, ku ci nekk xool naka lay waajale final bi, lan la préparé pour mën a feesal théâtre de verdure bu Diourbel, naka lay liggéeyee pour mën a remporter li nga xam ne moom moo di final bi, pour succéder ki nga xamante ni moom moo di Wizard MC. Tey nag ñu ngi fii ci koñu El Xeuz. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, nuyoonteeg internet yi nga xamante ne ni ñoom ñooy seetaan émission bii nii. El Xeuz, naka wax?
Yeah.
Ma teel la yow, yaay boss bi quoi.
Yeah, Kaago, maa ngi lay bëgge, maa ngi lay bëgge, di bëgge sama gaay bu baax, it's your boy El Xeuz aka Boy Risk. Yaa ma gën a know, yaa ma gën a di nuyu sama gaay, sama gaay, sama xarit yi, yaa ma gën a xam. Aw ma lenn lu dul ñoom quoi. Dama woote li ñu ñëw tey, bis ba lay dàq quoi, yaa ma gën a xam. Si jour ba dinaa feesal verdure, incha Allah.
Ñu ñëw, xamaguñ kan mooy El Xeuz. Tey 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 lañ doog a jàkkaarloog moom. Kan mooy El Xeuz? Kañ la débuté rap ak fan la jaar?
Yeah, El Xeuz benn ki la rek bu Yàlla waxatee ci game bi, yaa ma gën a xam. Yeah, ma dund rap, may dund rap, yaa ma gën a xam. Melomaan laa ci woon, yàgguma dugg si rap. Daanaka maa ngi dama ci 2 ans laa si amagum, n'est-ce pas? 2 ans laa si amagum, dem final Baol Street Cypher. Loolu liggéey rek moo ko mën, n'est-ce pas? Xam ne ñu ma fi rappeur yi ma fi gën a kii carrière te demaguñ fenn, yaa ma gën a know quoi, yeah.
Ñu ne Baol Street Cypher mooy la compétition phare de la région de Diourbel. Ñu toll ci troisième édition. Appel à candidature am, lan moo la motiver à ce que nga ngay postuler pour bokk ci compétition boobu noonu?
Yeah, Kaago, man artiste la, artiste la, yaa ma gën a xam. Te dama bëgg a egg fi gars yi egg nii, te dama gëm ne dinaa fa egg, yaa ma gën a xam. Te fii laa war a jaar pour egg fa. Balaa ngaa bëre da ngaa mbapat, yaa ma gën a xam daal. Te damaa gis ne Baol Street Cypher benn kii la ba nga xam ne gars yi ñu ngi koy tëral, mais mooy loolu quoi, yaa ma gën a xam, dafa xaay quoi. Nan def nun ci mën a jàppe, même buñ liwee final bi jàllee sax, nun si mën a jàppe ba mu gën a kii, ndax Bawol la daal, lépp Bawol la, yaa ma gën a xam. Te ñun lu jëmal Bawol kanam moo ñu ñor quoi, oui.
La troisième édition, appel à candidature, ñu woo la téléphone ne la bokk nga ci artistes yi nga xam ne ñoom lañ sélectionné à ce que ñu compétir. Lan nga yëg jour boobu?
Non, am benn contentement, dama kontaan jour boobu quoi, ndax sama première participation si Cypher la quoi, yaa ma gën a xam. Yee, am contentement ak rigueur ba nga xam ne dama xam ne final bi dama koy jël, incha Allah. Na gaay yi waaj, dégg nga, incha Allah.
Ci final bi, donte final bi moo ñu fi indi, mais ñu gis match de poule yi, nga bokk benn poule, match de poule yi commencé, nga dem compétir, qualifié. Naka nga gisee woon journée de compétition yi nga xam ne moo doon amee centre culturel?
Non, journée yi dama koy rafetlu, nice na trop, nice na, yaa ma gën a xam. Journée yëpp amoon na niveau, yaa ma gën a, journée yëpp amoon na niveau, waaye ñu bokk si ñi finalu malheureusement, di ko sant Yàlla tamit, yaa ma gën a xam journée.
Ngeen nekkoon 15 artistes, instant bi six war a dem final, et que mu nekk lu nar a metti aussi, parce que moment bi nii jury bi dina gën a lucide, jury bi dina gën a jël ay précautions, jury bi day gën a sévère, parce que remplacer Wizard, remplacer ki nga xam ne moo di BMC, remplacer Wizard MC du yomb, parce que nous sommes à la troisième édition. Naka ngay liggéeyee à ce que pour nga mën a succéder Wizard MC?
Non, ñu ngi ci liggéey bu tar, ñu ngi ci liggéey bu tar ins bi, yaa ma gën a xam, pour topp ci Wizard MC, yaa ma gën a xam. Te incha Allah day am, incha Allah. Ñu ngi ci liggéey bu tar, Kaago, mais jour ba lay leer quoi, yaa ma gën a xam. Le 4 incha Allah février, gars yi am nañ problème.
Problème bu mel na?
Gars yi am nañ problème, ku jekku rey kasa desek, yaa ma gën a.
Dama dem Bambey, ñu ne ñu waa Diourbel ñoo am problème, parce que duñ puus, duñ paas, duñ gis salle bi, ñun ñoo koy feesal, jël trophée bi indi ko fi nga xamante ni moom moo di Bambey, bay proclamé wu ku ci mel ni Abdallah ne King Bawal. Saa yi liggéey bi lay xaar du yomb.
Non, waa Abdallah daa wax xalaatam rek, daa wax xalaatam rek, yaa ma gën a xam. Mais salle bi ñun xam nga ne ñun waa Bawol ñoo moom affaire yi, yaa ma gën a xam. Affaire yi du génn Bawol de.
Amul génn Bawol moom, mais ndax day dem Bambey wala day toog Diourbel, loolu la ñuy.
Affaire yi day toog Diourbel. Affaire yi mi ngi sama loxo, incha Allah. Joob naa ko, liggéey naa ko bu yàgg, liggéey baa ngi.
Ngeen nekk six, ah, ngeen nekk six. Waaw, gis nga, ah, saa yi Boilo daa mel ni waa El Xeuz ah dañoo pare de. Mais bu ñëwee ci li nga xam ne moo di cinq artistes yi des, ban message nga leen di lancer? Parce que tey ah dégg naa aussi toujours Abdallah ne ku mën sa morom rey quoi.
Yeah, ku mën sa morom ray, loolu la Abdallah li mu wax noonu la. Ah oui, mais man dama leen di wax ne quoi, gars yi dañ ne ku dee sa yaay juraat, mais gars yi bu bis baa dañuy dee ba pare seen mère avorté, incha Allah.
Waaw, Boilo, dégg nga ba pën buñ deewee seen yaay day avorté.
Damn shit. Mais bu ñëwee ci préparation finale bi, mu nekk loo xamante ne nii wax nga ko léegi sa à l'entame de tes propos, nga ne mu nekk benn compétition bu mag, waa Baol Entertainment di sacrifier wu, di remuer TLSR pour à ce que mu nekk compétition boo xam ne waxuñu compétition bu mag Diourbel rek, mais day nekk compétition boo xam ne day rivaliser compétition yi am ci Sénégal yëpp, te loolu commencé nañ koo gis. Mais yéen naka ngeen ciy dugale seen loxo à ce que loolu nekk loo xamante ne lu réel la, lu palpable aussi?
Yeah, kaagu man maa ngi ciy dox sama kémp laay kawtan pour affaire bi gën a weesu niveau bi, ba sama gars yi nekk Dakar, jam ñaajo fépp, gars yi ñu ngi ciy jot, nee nañ dinañ ñëw incha Allah. War na Yàlla, ñoom ñëpp nee nañ dinañ ñëw. Nu ma def daal bu compétition bi nice, parce que lépp Bawol la. Di woo tamit suñu mbokk politiciens yi, yaa ma gën a xam, ndax ñoom ñun dañuy liggéey, ay artistes lañ, dañuy liggéey pour jëmale Bawol kanam. Ñoom tamit mën nañ cee dugal seen tànk, même buñ leen ko waxul sax war nañ cee dugal seen tànk, ndax ñoom développement Bawol moo leen ñor quoi, yaa ma gën a xam.
Ko développement Baol ba tudd politicien, ñu leen di lancer un appel solennel aussi que ni li may wax rek, peut-être tontu buy ñagas lay doon wala du neex a dégg, mais ñoom ñu jàpp si Baol Entertainment daf koy teg, parce que c'est la troisième édition te politicien mosu si jàpp. Ñu jàpp ci day gën a nice, ñu bañ cee jàpp day gën a nice, parce que volonté la ci gars yi koy organiser di demee ak rigueur boo xamante ne nii macha Allah. Mais côté mobilisation, El Kheuss est-ce que dina mobiliser? Parce que sa koñ lañ ñëw fekk si la ñun ñoo déplacé wu ñëw, nga woo sa jàng ju rafet ji macha Allah, ñu ñëw kii machin seen yi. Mais est-ce que mu côté mobilisation di nga di pari boobu noonu di nga ko matale feesal salle ouverture bi? Yombul, salle bi dafa rëy.
Non kaagu, salle bi dafa rëy. Non, bis ba sax est-ce que mur bi duñ ko daaneel ndax sama gars yi duñ fa xaj?
Le maire Malick Fall dinañ yóbbu police.
Non, duñ yóbbu police, damaa xam ne dañ koy daaneel ndax gars yi duñ fa xaj, yaa ma gën a xam, yeah.
Ci kaw loolu ñuy profité bu baax di remercier monsieur le maire, parce que biñ ko wooyee aussi tam pour mu dugal loxoom ci projet bi, dugal na ci loxoom ci première pas yi, am na lu mu ci jàppee aussi. Ñuy xaar aussi deuxième part bi ñëw. Monsieur le maire, c'est à vous nga jàppale sa ay doom, et que benn dëkk mënul développer sans la culture, et que biñ la tàllalee loxo commencé nga cee dox ay jéego. Ñu ngi lay ñaan rek aussi jéego yooyu noonu nga matale ko bu baax a baax ba fête bi mën a gën a nice. Mais bu ñëwee ci waajtaayu final bi, c'est différent ak ni ñu doon defee final. Final bi de niveau bi dafa gën a yéeg ba côté partition yi ñu doon defal artistes yi dañ ko modifier ci à ce que ñu def benn passation boo xam ne leen di bàyyi freelance, mic open, ngeen def lu leen neex. Est-ce que ci 3 minutes yooyu ñu leen may, El Kheuss dina ci wane boppam, wane ne moom am na talent, wane ne moom moo war a remporter final bi?
Yeah, loolu moom biti la fanaan kàggu. 3 minutes dinañ ko assuré, yaa ma gën a xam, dinañ def la nga xam ne mën nañoo may la nga xam ne mën nañoo remporter trophée bi, yaa ma gën a xam. Yeah, ñu ngi koy liggéey incha Allah.
Ñu ñëw ci rhymes, parce que tey li tax ñu focus ci rhymes mooy même match de poule yi, donc rhymes artiste dañu am problème mu rhymes. Lan mooy problème bi dëgg-dëgg? Est-ce que bii paa yaa ngi liggéey ci rhymes dëgg ba bu ñu la joxee moo bu mu mënti doon di nga mën a teg loo xamante ne dina impressionné jury bi? Parce que jury bi wax naa leen dañuy gën a sévère, duñ baale dara.
Yeah, loolu dëgg la, ñu ngi liggéey si rhymes si leen dëkk. Non, rhyme ay rhymes si ay freestyle jaaxaluñu, yaa ma gën a xam, ñun jaaxaluñu, si leen dëkk, moom leen dëkke, yaa ma gën a xam quoi. Pare nañ fépp daal, muy rhymes muy lépp, pare nañ fépp, fu ñu woo ñu wuyu si leen incha Allah. Trophée bi El Kheuss moo ko moom incha Allah.
Trophée bi El Kheuss moo ko moom. Balaa loolu rek dañuy xool, gis nañ fi staff bu macha Allah bi muy liggéeyal, ñoom ñëpp ñu nekk fi. Gars yi, kan mooy wax ci yéen mu ñëw jege ma, ma xool, ma laaj ko côté mobilisation, naka lañ nar a mobiliser? Parce que tey waa Bambey nee nañ Bambey la ñuy tuxal Diourbel ba final bi jeex ñu delloowaat ko. Jaar nañ léegi ci Ido, toogal ci suuf gannaaw nga baal ñu rek. Jaar nañ léegi ci Ido, Ido nee na moom mooy feesal salle bi. Donc ñu ñëw fii ci El Kheuss. El Kheuss, yéen waa staff El Kheuss, naka ngeen nar a mobiliser à ce que ngeen support seen artiste? Parce que tey tamit support boobu daf koy soxla, ngeen motiver ko, yokk ko doole. Pari bi lan la, naka ngeen di waajale ak liggéey bi dëgg-dëgg lan la?
Waaw, d'abord avant tout dañ leen di nuyu ci déplacement bu rafet bi ngeen def. Jóge ngeen fu sori ngir seet si ñu, ngir ñu waajal bés bii nii pour mu gën a naat. D'abord ñu ngi nuyu suñ gaay yi yëpp présent pour El Kheuss. Waaw, El Kheuss nag benn booy la bu dëkkoon ci koñ bi, yàggul a dugg lool ci rap nag, comme ni mu ko waxee rek, bi mu duggee ci rap ak léegi presque mun nañ ne 2 ans la, 2 ans la, un an et demi rek. Mais ñi ngi waajal bés bi daal, li nga xamante ne képp ku nga xamante ne ci finaliste yi nga bokk, mun nañ ne déjà vaincu nga, vainqueur baa ngi nii toog.
Waaw, loolu yomb na, parce que du waxu toog sa koñ, def sa kilo, def say carax yu baax, takk say verre, affaire yi neex nga di la upp, nga ne ñoom ñëpp perte nañ quoi, saa yi mooy vainqueur, fan nga ko teg?
Non, affaire yi du question de toog sol samay carax toog nii di wax, mais question de fierté la, question de gëm-gëm la. Te El Kheuss dafa nekk ndaw boo xamante ne dafa bëgg li muy def. Te nit moom boo nekkee ci yoon di def dara, da ngay jiital d'abord avant tout, da ngay jiital gëm-gëm.
Te nit lépp boo jiitalee gëm-gëm rek, Yàlla suñu borom daf lay fekk si. Te El Xeuss dafa bëgg rap bi avant tout, daf ciy def ay jéegoom de telle sorte que nu mu ci mën a génne bi. Je me pense que bii mooy première participation ci Cypher, te première participation daf cee dem final, finaliste la si. Kon ñi ngi wax rappeurs yi ci final yëpp, ñi ngi leen di avertir que ne El Xeuss mi ngi ñëw, moom mooy King Bawol, te dina ko wane incha Allah.
Mais li ma la ci laaj man, wax nga ba dagg sa bopp, sa gars yi di yuux, te li ma la laaj tontu wu ma ci. Naka ngeen di mobiliser ba mën a feesal salle bi? C'est important.
Waaw, pour mobilisation bi moom, loolu moom yaakaar naa ne féete na boor. Pour suñu koñ rek, comme lim la wax rek, gars yi bu ñëwee xam naa dañuy mujjee daaneel miir bi, ndaxte dinañ ko feesal moom, quel que soit alpha. El Xeuss moom dina mobiliser ñëpp.
Bu allo Abdallah kii non Khalil SN, ñaata kaar la ma waxoon déjà pare na ko te affaire demagul fenn 10. Yéen ñaata kaar ngeen di pare?
Kooku nu mu tudd nga ne ñaata la?
Khalil SN ne na kaar yi pare na ba féete boor, 10 kaar Bambey lay jógee.
10 car la la wax Bambey. Ñun est-ce que duñ laal 30 bis?
Acca, mu ngi noonu. Bu allo, ñu bàyyi ko rek moom mu wax mot de la fin. El Xeuss, mot de la fin bi lan la?
Yee, mot de la fin bi leen la, leen kese la di wax gars yi nañ préparé te xam ne El Xeuss mi ngi ñëw ak beneen level. Damay aj level bi ba mu kawe, yaa ma gën a xam. Yee, di nuyu sama xarit yi, sama am di jàmm yi yëpp, te xam ne yaa ma gën a xam daal, ñi ngi waajal final bi bu baax, incha Allah.
Waajal final bu baax a baax a baax, incha Allah. Loolu mooy ay dernier mots yi nga xam ne moo di El Xeuss. Di nuyu bu baax a baax a baax partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci event bi ba nga xam ne troisième édition lañ toll. Donc du ay caaxaan moom, ñoom ñoo tax ñu mën a liggéey bi mën a yomb ci ñun. Donc ñu ngi remercier partenaires yëpp ak képp koo xamante ne nii mu ngi jàpp ci liggéey bi. Mais bu àlloo balaa may wax man sama mot de la fin, donc dañu fekk suñu benn parent, comme niñ ko defee Bambey. Artiste bu ñu dem dañuy waxtaan ak seen ay kilifa, waxtaan ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo leen yor, naka lañ gisee liggéey bi nga xam ne seen ay doom ñoom ñu ngi koy def, ak témoignage yi nga xam ne ñoom la ñuy def, ay ñoom la ñuy témoigner ci seen ay doom. Donc damay nuyu sama tons rek, jóg déplacé wu nuyu ko, waxtaan ak moom. Père, ñu ngi lay nuyu, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Naka activité?
Waaw, ñooy sant bu wér wér, sant.
Ñu jugee ci benn compétition boo xamante ñu toll ci benn compétition boo xamante ne compétition bu gën a mag ci région bu Diourbel la. Bokk na ci compétition yi nga xam ne au niveau national dañ koy tudd. Seen doom bokk ci. Ngeen nekk ay parents, bi ngeen yëgee ne seen doom bokk na ci ba qualifié li nga xamante ne moo di final, lan ngeen yëg?
Bon, avant tout maa ngi leen di nuyu, di leen remercier seen présence. Wax dëgg si Yàlla, Cheikh su ko defee jaanam wàcc na, parce que xale la, am na yar, am na teggin, ku mun a jàng la, nangu naa sonn it. Yaa ngi dégg, su góorgóorloo tuuti dina am moom réussite bi. Moom moo ngi tege ne le tuuti laa la wax nii de, su rap bi mu nekk nii, parce que c'est un lien de sang.
Ah bon, ah dem naa fi Bambey, jël naa sama benn père foofu muy papaay Khalil, nekkoon na koo xam ne mélomane la aussi, doon na commencé évoluer ci li nga xam ne moom moo di rap. Tey ma ñëwaat ci côté El Xeuss, nga ne ma ci deretam la rap bi nekk.
Parce que naa la jox benn anecdote. Son papa fut un ancien rappeur, da daan def rap sur kii, leur groupe s'appelait le Xacuman Possi. C'est un lien de sang. Bu góorgóorloo tuuti, c'est dans le sang même.
Que des révélations ci li nga xam ne li ma gën a neex ci compétition ren bi loolu la, parce que da ngay xëy na lii Baol Entertainment daaw ko def, ren mu koy def, mais dafa commencé découvrir lu am importance que ni booy yi jàpp ne am nañ talent bañ qualifié final yëpp du mérite la quoi. Te aussi Baol Entertainment juumul ci choix à ce que tànn leen ba ñoom ñu mën a dem final, parce que kuñ ci dem rek am nga benn lien boo xam ne sa biir deret boo xamante ni moom moo tax nga nekk artiste. Kon compétition bi beneen compétition la ci biir compétition bi. Père, nga baal ma rek, parce que c'était à préciser, parce que tamit man loolu dafa ma marqué ci tournée yi ñu def.
Loolu anecdote boobu ma lay jox noonu, li tax ma expliquer la ko, parce que xam naa ne bu si góorgóorloo tuuti, donte que bu si defee une semaine, réussite, la réussite est déjà là, parce que ça y est, c'est le lien de sang qui le prouve. Waaw, c'est le sang, parce que il a un sang d'artiste. Moi, man mi wax yow, je suis un peintre décorateur. Hôtel Balkan bi maa ko décoré. Donc bu si góorgóorlu, ñoom ku si góorgóorlu tuuti rek, bu décalé woo lu mu si nekk, parce que il travaille dans l'ombre. Man affaire bi tey si suba la ma ko wax, mais c'est un gosse boo xam ne je l'ai vu, il est en train de travailler dans l'ombre, te le résultat bi maanaam ce sera immédiat, incha Allahu rabbi. Am na ñaanu waajur it, parce que yaa waaw, am na ñaanu waajur, parce que liggéey yaayam liggéey na ko fa. Waaw, bu góorgóorloo tuuti laa day gis résultat bi, c'est automatique.
Parce que am na yar, am na teggin, respecté na ay xaritam ak ñëpp, respecté na leen. Loolu moom naa la ko moom, confirmation boobu maa la koy gën a jox, waaw.
Aussi bu ñu ñëwee, wax nga ko léegi, am na benn lien boo xamante ne nii am na ko ba pare ci rap bi, mooy papaam peut-être doon na ci nekk. Yow mii tamitam artiste nga, parce que wax peintre, peintre mënul génn ci hip hop.
Jusqu'à présent je suis
Peintre mënul génn ci hip hop. Donc kon ban message ngay lancé yeneen parents yi nga xam ne seen ay doom ñu ngi ci bëgg a yëngu, ñu leen di tere?
Non, loolu moom, ku si bëgg a yëngu, ku ne jàppale ko rek. Nga xam ne bon, peut-être la réussite est au bout de l'effort. Képp képp ku si jéem a góorgóorlu lu mu tuuti tuuti rek, tu verras le résultat. Parce que man, ñun ñëpp dañoo débuter dans la galère, mais c'est dans la galère ngay am benn réussite bi. Surtout dans la galère, muy métti, ngay muñ. Il faut travailler dans l'ombre, seul le travail paie nag, waaw.
Seul le travail paie, muy message bu am importance boo xamante ne nii yéen artistes yi bokk ci compétition bi yëpp moom lañ leen di dénk. Bi ñu réunion yi, yéen tamit loolu lañ leen di wax: liggéey la. Mbir mi, niveau bi pour mu yéeg mooy gën a liggéey, te ku liggéey fayeeku quoi. Comme ni ko Niga ko di waxee récemment, mu génne benn projet bu dóob muy xàcc bëm. Donc nañ ko seeti moom aussi tamit, waxtaan ak moom. Mais père, naka lan ngay wax six artistes yi nga xamante ne nii say doom lañ tey, ñoom ñoo bokk, ñoo qualifié finale pour jongante ko, kenn war ko cee jël?
Bon, pour les tous les six artistes, dama leen a joxe lancer benn message. Message bi mooy il faut avoir surtout le fair play. Le fair play moom mooy kii, quels que soient les résultats ak à l'issue de la finale, kenn ku si nekk na nga xam ne rek, bon, seul le mérite paye. Il faut avoir un fair play. Nit ki, même boo jongante, même lu mun nu mu métti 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 rek, amal fair play, am discipline, am yar, am teggin, parce que lépp c'est dans la discipline et la paix moom mooy mun a régler lépp. Fair play rek, bu nu kiiyee affaire bi, bon, ça passe, le monde ça passe, affaire bi moom jeex na. Su résultat, quel que soit à l'issue des résultats rek, ku si lu mu ci loolu, kenn ku nekk li nga xam ne suñu borom moo ngi ko bind sa jéeb bi, ala kulli àll da nga koy am, waaw. Ku sa wërsëg nekkee mu nga war koo jot rek, xamal ne duñ ko jot.
Merci beaucoup père, ñu ngi lay
Kenn découragé aussi, parce que bon, l'art, c'est un travail à long terme, quel que soit, parce que tous les départements de l'art se fusionnent, que ça soit la musique, la chanson, la peinture, xam nga, la sculpture, lépp ça se croise. Kenn ku si nekk rek, boo amee patience rek, tu verras le résultat, quel que soit l'issue nag des résultats rek. Kenn ku si nekk rek na nga am benn fair play bi, am benn, xam nga, patience bi.
Ok, merci beaucoup.
Faut avoir la patience.
Merci beaucoup, muy message bu am important.
Je vous remercie sincèrement parce que vous avez la disponibilité mu ñëw déplacé wu ñëw ba fii, comprendre nga, ñëw tatagal ñi. Ay xale lañ, ce sont des jeunes, mais vous les avez accompagnés, yaa ngi dégg, encadré leen, di leen conseiller, parce que c'est ça qui fait le développement d'un pays, c'est ça qui fait le développement local d'une zone. Man, j'aime quelqu'un qui travaille, loolu laa xam, te vous êtes sur la bonne voie là. Je vous remercie et je vous encourage. Merci beaucoup.
Nga doole ñu ñaan bu baax a baax a baax rek, gars yi gën a liggéey, gën a fayeeku. Mais comme niñ koy defee rek, donc man moom, je vous dis que ni la seule compétition de la région de Diourbel, donc war ngeen ko mën a accompagner, que ça soit les artistes, que ça soit les autorités politiques, que ça soit les bonnes volontés, ak képp koo xam ne ci dëkk bi nga dëkk, fierté la à ce que nga dugal sa loxo ci label bi, ci structure bi ñuy wax Baol Entertainment, ci compétition bii ñuy wax Baol Street Cypher, parce que seen wareef la. Quant à moi nag, je vous dis bye bye, di leen jox dig daje ak beneen artiste le 4 février, final Baol Street Cypher Diès 3. Ñu leen di woo bu baax a baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Quant à moi, je vous dis bye bye, I'm out.
Jiya ku dee bind texte eran bi di tëradi nu ne la tëdd ci gént gi, reyati ñëpp, mais surtout say ennemi, leeral fépp mel ni jant bi, gërëmpe gemb ni laay fu goolo yi ku amul tur parel te joobi ji déclaat guerre bi ci secteur u ennemi fama tàkk ba génn ci panneau yi jom bam xëyee ci ngeen gontu may rab di jéngi ngeen di seetu jël naa fi P1 point seetu may teglu de jarul di seetu bang.